Asalaamaaleykum waa Bamako, waa Sénégal, ñu ngi leen di nuyu, di wax ni di leen jaajëfal yéen ñi nga xam yéen a ngi suivre seen chaîne Samba TV. Waaw, di wax ne nag caravane bi nga xam si ni tey moom la président Salif Samb organisé woon le 15 bu départ bi moo nekk nii. Sénégal yëpp yegg nañ ci jàmm. Ñu ngi ciy gis ci biir vidéo bi Grand Ndiaye ak suñu mbokk Sénégalais yëpp di jaajëfal président Salif Samb. Kon nag di wax ni nag président Salif Samb, Sénégal yi kontaan na, ndax ku gis voyage bi vraiment nekk na voyage boo xam si ne voyage bu am doole la, voyage bu am solo. Ñu ngi ciy dégg tamit ki nga xam si ni mooy sunu tonton Madior, ñu ngi koy nuyu di ko siyaare. Dégg nañ ay kàddoom yoo xam si ni Grand Ndiaye yëkkati na ko ci social bi muy def. Di nuyu tamit Sénégal yëpp, di leen wax ni nag président Salif Samb jaajëf. Kon mi ngi nii, yegg nañ ci jàmm ak salaam. Di leen wax ne ñu ngi leen koy toppal saa su ne rek, di ko tasaare ci àddina ban xam ne liggéey président Salif Samb liggéey bu jaar yoon la, liggéey bu rafet la, te Sénégal yi am nañ contentement ci moom.